Yàggul dara ci fan yi weesu mooy procès en appel Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ñu gis nag verdict bi mujjee wàcc tey jii nii, ndax procès bi amoon na bañ àttee, ñu yóbbuwaat procès en appel tey jii nii, bañ ko daan Ousmane Sonko, ñu daanaka ko 6 mois sursis ak 200 millions. Ba léegi nii, noo gisee déroulement procès bi ak gaawaay bi?
Waaw, xam nga atte moom, atte dafa laaj maandu. Atte bu fekkee atte rek lañu war a wax, atte dafa war a laaj maandu. Xam nga bu njëkk ba ñu ngi doon wax naan 3 weer. Waa léegi te 6 weer yi dafa indi coow. Baatu 6 mois yi rek dafa indi polémique.
Ndax dafa am lu muy dugal quoi.
Waaw, dafa am lu muy junj, dafa am lu muy wone. Ñu ne bu matee 6 weer yàlla doo falu. Ki doon atte ci appel bi, ñoom Ousmane Sonko xamoon na loolu. Est-ce que dégg nga wax ji baax a baax? Xam nga 3 weer lañ ko njëkk a daan.
2 mois, 2 mois.
Pas, excuse-moi, baal ma, 2 weer lañ ko njëkk a daan ak 200 millions. Ñu ne ba léegi kon yàqul dara ci Ousmane Sonko. Xam nga loolu jàmm nee na ñooy 6 weer yi mooy indi coow. 6 weer yi mooy indi coow. Suñ ko yóbboo 6 mois rek am na polémique juridique. Ñii ne déedéet, dana ko nekk, du ko nekk. Ki doon atte xamoon na loolu. Lu tax mu yóbbu ko ba foofu? Ba mu wala ko njëkkee def 2 weer. Lu tax ba muy attewaat, lu tax yóbbu ko ñett? Lu tax yóbbu ko ñeent? Lu tax jëwul ba ci 5 weer mu téye ko fa coow li nag? Lu tax mu yóbbu ko ba ci fa coow la nekk mu sànni ko fa?
Mu bàyyi ko noonu.
Waaw, xam nga, waaw, maanaam loolu la nit ñi war a bàyyi xel. Maanaam entre deux mois et 6 mois, y a 4 mois. Entre ces 4 mois là, lu tax bi ñu njëkkee daan Ousmane Sonko jëlul troisième mois ne def na léegi yokkal naa ko 3 mois de sursis wala 4 mois? Lu tax mu yóbbu ko fa coow la ci sixième mois ba? Loolu mooy tax nga xam ne kon atte bi leerul. Te it loolu singali la ma doon wax ne Ousmane Sonko dañ koo singali, loolu singali lay nurool. Parce que boo seetloo 2021 ba léegi, wala sax fin 2020 après Covid bi ba fii ñu toll nii ci 2023 bi, Ousmane Sonko rek la ñuy wax.
Chaque jour presse bi Ousmane Sonko rek.
Waaye dama ne la 2021 ba léegi benn doomu aadama képp dong cundum Ousmane Sonko képp ak état bi. 2021 ba léegi. Ak état ni mu baree doole, ak ni mu baree ay pexe, am ay renseignements généraux, l'armée, la police, la gendarmerie, les paramilitaires, forces de défense et de sécurité en général, globalement, sa ay agents, sa ay ministères et cetera. 2021 ba léegi benn nit. Loolu mooy wone ne état bi dañoo tombé ci piège yu waa Pastef. Parce que nit lu mu fort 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 fort, boo yoree état, am na loo xam ne doo fa àgg ak benn citoyen ak lu mu fort fort moom itam. Mais dafa am lambi golo juñ doon xëccante ñoom ci si biir seen biir, 2 at, 3 at ñuy wax ci benn réalité ci benn nit. Loolu xam nga lu muy wone? Day wone dooley Ousmane Sonko.
Kon daal doole bi Ousmane Sonko am, état bi ñoo ko may.
Ah mais non seulement ñoo ko may, te sénégalais lu mu xanaa xamoon ni président Macky Sall mii tey falu, gannaaw Yàlla ak yonent bi, li ko fal mooy sénégalais yi dañ koo xeexle, merle ko, ndax dañ koo tooñ ci Assemblée nationale. Bundu xatal ko, am ñu jóge foofu laxasaayu jàppale ko, merle ko. Loolu nag moo dal Ousmane Sonko. Am na ñuy farle Ousmane Sonko simplement parce que dañoo dem ba xam ne kii dañ koo singali. Te loolu état bee ko def, te mënoon naa jaar ci weneen yoon wudul woowu.
Kon daal ñoom ñoo produire Ousmane Sonko, état bi ñoom ñoo produire Ousmane Sonko.
Mais ñoo ko, non seulement ñoo ko produire, parce que xeex bi dafa tàmbali woon lu jiitu Ousmane Sonko ñu koy dégg ci ëttu politique bi. Ay depuis 2014 wala lu ko jiitu. Dafa nekk inspecteur di def ay révélation bés bu nekk ma wax ko. Révélation yooyu mu doon wax, am na ci boo xam ne dem na ban Assemblée nationale duñu fay impôt et cetera, dugg ci yu baree baree bare bari, assemblée bu yëngatu ñu leeral ko. Léeg-léeg mu wax dara. Président Macky Sall ba mu xamee ne Ousmane Sonko mii mi ngi def ay révélation, droit de réserve nee nañ amu ko, dafa jël xalima dàq ko. Te pourtant président Macky Sall, il aurait pu éviter tout cela, parce que su fekkoonte ne il est entouré de très bons conseillers, kon du jékki-jékki rek dàq Ousmane Sonko. Dàq googu mu ko dàqoon nag moo déclenché lii lépp, parce que dañ ko dàq, ñu teg ci ay weer wala ay at bala benn at mu nekk député. Fan ko doon waxee ne ko nag léegi doo fi waxeti, doo fi révélé, mu dem ba ca màkkaan ma nga xam ne ñoo yore kàddu askan ma nag di leen ko duut nag faf. Di def ay yu gën a garaaw ci biir Assemblée nationale.
Day am légitimité moom.
Ah.
Boobaa day am légitimité.
Nga xam day am légitimité ba noppi am possibilité mën a wax la muy wax. Loolu Yàllaa koy def, ndax dañ koo dàqe fii, Yàlla yóbbu ko ca waxukaay ga. Léegi nag buñ ko imaginer tey yi Ousmane Sonko doon wax yëpp, kenn dàquñu ko woon. Mu continuer liggéeyam. Kon situation bi du demee nii. Léegi nag loolu moo tax mu révolté wu, am ñu ko jàppale, syndicat inspecteurs yi jàppale ko, former seen parti politique ba noppi nag xeex ci loolu. Ñu jàpp nag ne comme Ousmane Sonko téewul làmmiñam te dafay def ay révélation.
Te gis nañ ne jeunesse bépp wuti nañ ko nag, léegi ñu wut nuñ koy galgale. Te Yàlla du dimbali kenn ci am noonam. Waaw, diggante Firawna ak Moussa jàngale na ci lu baree bari. Donc loolu mooy li nga xam ne moo jox Ousmane Sonko doole. Mais président Macky Sall, il aurait pu éviter tout cela, parce que bu la Yàlla joxee kattan, jox la doole, jox la police, jox la gendarmerie, aw ay bu takkee te yow fayuloo ko, yaa ko taal, parce que am nga toutes les possibilités pour mën a fay kii bi wax ji. Et puis lan dialogue bi ñuy wax nii, dialogue bi ñuy wax nii, lan moo tax ba coow li tàmbalee ca cocc la ba ca coccet, le 21 mars boobu amoon ba 17 personnes, xam nga 14 personnes faatu ci. Lu tax fan yooyu defuñu dialogue? Bakkan yu tóoru, lu tax ci te loolu politique la, ah. Politique kese la.
Mais moom jàppee ko woon maanaam comme tey jii nii yëngu-yëngu yooyu, dafa jàppoon ne rek comme jeexantalu Covid bi ak comme ba muy génn di def déclaration, def ne jeunesse bi dégg naa seen.
Non, c'était pas ça. C'était pas ça en réalité. Dafa jàpp ñoom parce que bi ñu defee mars 2021 bi am ñu faatu. Président Macky Sall bi mu génnee ne jeunesse bi dégg naa seen message, waaw, xëy na jafe-jafe yi ci wàllu économique, wàllu Covid bi fi jaar booba nag la juum, wala boog nga xam ne juumloo nañ ko. L'idée serait de revoir les choses, essayer de voir une bonne partie de la jeunesse sénégalaise, waxuma jeunesse APR de, waxtaan ak ñoom, yóbbu leen jëm ñaajo. Su fa jógee itam mu dikk ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo nekkoon leader yi, mu seet nu mu dialogue ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Mais pourquoi defuñu ko woon ci moment boobu? Te moment boobu moo gënoon a nekk moment bu gën a opportun pour que ñu def dialogue national, parce que 14 personnes ou 10, am na sax ñu ne 17 personnes yu faatu, nga jékki-jékki rek génn def sa discours daal ne lii moo tax nangam, mais on va essayer daal ne ëllëg sax kenn duñu bettati. Déedéet, ba léegi kenn duñu bett. Du wax ji, wax ji du foofu. Yow mii kilifa gi yaay xool yow safara wi noo ciy xëppee ndox. Léegi nag boo ci xëppee ndox, da ngay xam yow nan ngay tojee sa bopp janax, fekk li nga xam ne moo taal safara wi nga xool noo koy apaiser. Mais nekkul ay va-t-en-guerre, ku ma rëkk, ku ma rëkk ma rëkk la, xaar leen yéen jeunesse bi nangam dinaa leen defali. Après jël na ay décisions yu baree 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 bari. Mais bu leen fàtte ne avant loolu di am, am na année boo xam ne bii gouvernement bu Sénégal gi bii seen budget yëpp année boobu jeunesse bi lañ ko tuddee woon. Daan ne année bi année de la jeunesse lañ ko tuddee. Seen budget bi yëpp ay emploi des jeunes. Ab léegi ana résultat escompté yi? Ana résultat? Léegi foofa la dialogue bi waroon gënoon a neexee. Te booba yaakaar naa ne su fekkoonte ne comme niñ ko tàmbale woon, associé woon nañ yenn kër diine yi ak ñi nekk ci opposition bi, même ñoom Ousmane Sonko yi à l'époque, am na nu président doon doxale ak ay de très bons conseils, mën nañ fexe ba ñoom ñëpp ñu bokk benn place. Malheureusement loolu dañ ko raté. Kon nag bu ñëwee ba fii ñu toll nii, nga xam ne à quelques mois des élections ñu ne dialogue, bu ñuy dialogue lu ñuy wax?
Ñu bari dañuy wax ne deal la, ku mel ni Mimi Touré dafa ne deal la.
Non, en fait bu fekkente ne problème mu PDS la, ñu war ko amnistier wala yu dama naan tooñ nañ, tooñ nañ Sénégalais yëpp, tooñ nañ la, tooñ nañ ma. 138 milliards laa dégg Mimi Touré mu wax ne ñi ngi koy topp ku mel ne Karim Wade ak yu demee noonu. 138 milliards. Léegi buñ koy baal, nuñ koy baale? Te ba Karim Wade sax moom la ne daa bëgg ñu attewaat ko.
Réviser projet bi.
Waaw, moom dafa bëgg ñu xoolaat procès bi. Koo koy léegi kon ay mbiram nañ ko teg fee jër te dialogue. Léegi nañ demaat ci tribunaux yi ñu attewaat leen jàmm na ñooy. Nañ demaat ci tribunaux yi ñu attewaat leen jàmm na ñooy. Khalifa Sall nag moom bu bëggee dem waxtaani ak président, xam nga Macky, président Macky Sall am Yàlla may na ko doole joo xam ne jërul dialogue. Bu leen bëggee amnistie mën na koo def léegi, soit mu jaar ak Assemblée nationale wala xam ma ban voie la koy jaarale, wala ci doole yi ko Yàlla may mu def benn décret ne def naa lii te kenn du ci man tus.
Kenn du ci mën dara.
Waaw, léegi bu ko neexee mu def ko, jarul dialogue. Parce que ñi ëpp ci opposition bi bu leen woowee duñ dem, te nee nañ duñ dem.
Tubarkalla, macha Allah. Mbokk internet bu Jadla TV, ba léegi nii ñoo ngi ànd ak Oustaz Maodo Faye ci waxtaan bi. Oustaz, bu ñu jógee foofu nag ñëw ci li nga.